Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا. فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا.
Xeeb nañ ko. Waaw, suñu papa, waaw nag.
Fi mu jógee tax.
Wallaay, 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 wallaay.
Yàlla mën na ko.
Amiin, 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 amiin.
Kon nag yóbbu na ko fu
Amiin. Kon de xanaa amiin.
Mooy am sax, waaye danañ ñaan dolli.
Daa waxoon ne sa ndigal la nga ko joxe woon, say kilifa fekkoon ko ci, muy jumaa ja nga xam ne mooy si Sidna Omar ja, ma nga ca baraase na mu war a toll ci kuule. Kébémer tamit noonu. Waaye nee na loolu yëpp yàqu ko, addiya ji war a jóge kër Sëñ Omar ñëw kër Sëñ Tuubaa, na ko Sëñ Omar defoon 1914, njaboot gépp ànd ak moom ñëw ngir jëppale addiya jooju. Kon sëñ
Mi ngi bind na fi joor 10 million la ak 20 junni. 10 million ak ñaar, 10 million la ak 20 junni. Waaw, ak 20 junni, 10 million 20 junni, ñaar junni dafa am ku seere léegi. Waaw, ak 20 junni ak 2 junni. Moom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Mountakha, noo ngi lay nuyu di la siyaare, cay jotal nuyoo bi ak cant, te di la ñaanal nga àggale ni siru sa maam ju tedd ji Cheikh Ahmadou Khadim ak sa wajur yi, sa baay tax ya, sa wajur ba ak sa baay tax yëpp, ak sa mag yi la jiitu yëpp. Mboolem lu ñu soroon liggéey Yàlla indi Sëriñ Tuubaa rek, nga àggale ko lépp, ànd ak wér nag ak tal, ñu bokk ànd ko yow nag. Lii nag day loo xam ne sosuñ ko, dañ ko fay fekk. 1914 la Sidina Omar Bousso jébbal Cheikh Ahmadou Khadim junnim ngurdu ci yooyu, fexe ba mu nekk aw kayit bu jafe lool. Ku baax ko yéemu ne ko: Omar, kii noo ko amee waay? Mu ne ko: ñi ànd ak man ngir yow, ñoom laa def loo ay tool yi àllarba. Bi tool àllarba bi noppee, ma dindi asaka ji jox ko ja ko moom. Lamb sama jibi la ci nekk lépp, man leen lamb di seen jibi, ñu dajale ko, ma fexe ba mu nekk aw kayit sa barke, ma fexe ba mu nekk wenn kayit junni ngurdu. Mu ko ndax moos biral nañu ma ne lu leew la, moo tax ma nangu ko. Maa ngi lay xamal ne Omar, danaa la boole mu lay jox ay junni faw. Junni yooyu sax boo ma ne moo waral lii man ñu mën a def lii. Ñu fas yéene nag loolee moo defoon nag, ñu koy roy, di ko yeesal rek. Booba nag Sëñ Tuubaa la woon ak Sëñ Omar. Tey nag yaay Sëñ Tuubaa, may may Sëñ Omar. Ma ñëw yeesal lool tey ñaan Yàlla it noonu noo ko sëñ bi dogaloon nag. Ba mu ko dogaloon ba am na sax mu yooyu, waaye nag yow mi ko fi nekk itam, yow itam nga yeesalaat loolee. Ñu bokk fi yegg lool, ànd ak wér ak tal. Waaw, na ma la waxoon rek, man yaay sama royukaay ci it dama ko gis ci yow. Ndax ma mbirum sëñ bi fo moom rek moo la yitteel. Lislaam ak mbirum Cheikh Ahmadou Khadim rek. Ba moo tax ne ma la woon ci Porokhane 2007, yaay sama royukaay, ba tey lool maa ngi koy yeesal rek. Maa ñaan Yàlla nga yàgg fi lool ak wér, am mboolem te jullit yi. Sama xol set na bu baax, Mbàkke. Lii daal mooy wax ji, Mbàkke.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Bousso. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant suñu borom mi nu boole sëriñ bi, di sant sëriñ bi mi suñu lépp tey ak ëllëg. Di la sant sëñ Hamdi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Nangul nañ la ko bu baax. Dama la ciy seeral nag, ma ci lii dama la ciy seeral yeesal gu fa yeesal gu may yeesal sama jaayante waxtu minute bu ne, seconde bu ne. Di la ko seereel, di la seereel ni tam ci lii maa ngi ci gën a yeesal sama jaayante, di ci gën a feddali sama laxasaay, fas yéene ko ànd ak yéen rek, sax dàkk ci jaamu Yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu rek ci lañ ne. Waaw, loolu rek yéene nañ ko ñëpp itam. Waaw, kon nag sëñ, maa ngi lay sant cantu xaas, ndax loolu wax 2007 nga woon, boobu ak guma fii. Waaw, waaw, noonu ni nga ma ko waxee woon. Kon nag loolu boobu ak léegi mi ngi bëgg a amub diir. Te kon loolu rek, loolu moo tey ci lépp lépp firi.
Dama la ko wax nga ne ma Nga ne ma yaa may soññi, ma ko yow kenn soññi la di yaa jiitu yoon wi, ko roy ci yow sax kenn ko soññi, loolu la waxoon.
Waaw, waaye loolu ma waxee dinaa ko waxaat, yaa may soññ, lii da nga ma ci soññ. Waaw, da nga ma ci soññ bu baax a baax a baax. Moo tax ma di la wax ne maa ngi seereel ci tey bi yeesal gu may yeesal sama jaayante waxtu wu ne, ci waxtu wu ne, minute bu ne, seconde bu ne. Waaw, di ci gën a feddali sama laxasaay, fas yéene ko gën a ànd ak yéen. Sax dàkk rek ci jaamu Yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa, te Yàlla tax.
Loolu rek la, loolu rek la. Sama xol sedd na guy. Li nga def sama diggante yow, mënu ma ko wax sama làmmiñ, waaye dama koy seere Sëñ Tuubaa, mooy borom liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu fii ci kanam Sëriñ Amdi Moustapha Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Sidina Omar Bousso. Mu ñëwoon tey jii nag ci 9 fan ci weeru koor wi ngir siyaare si Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ànd ak njabootu Sidina Omar Bousso gépp ngir ñëw andi addi yi nga xam ne Sëriñ Sidina Omar Bousso baaxoon na ko yóbbu ko Seexul Xadim. Tey jii nag moom Sëriñ Amdi mii nga xam ne moo wuutu ay magam, wuutu waajuram, mu ànd ak njaboot gépp, mbokk yi, taalib yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw ngir feeñal seen yéene ci liggéeyu Seexul Xadim bi, na ko Sidina Omar Bousso doon defee ci toolu Seexul Xadim bi. Noonee tax nag tey jii mu ànd ak rakkam yëpp, dañuy yëkkati kàddu yi jox ko Sëriñ Ibrahima Bousso mi nga xam ne mooy doomi Sidina Omar Bousso, mu jottali ay kàddu yi cant ak ngërëm yu jógee ci Sëriñ Amdi Moustapha Bousso jëm ci mbokk yëpp ak xarit yëpp ak wëlëre yi ak taalib yëpp.
Mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu lu bari lool, di leen siyaare ci turu sëriñ bi, Sëriñ Amdi Moustapha Bousso mi nga xamante ne mooy xalifa Sëriñ Omar Bousso. Mu ñëwoon fii tey ànd ak njaboot gi, ñu doon siyaare si Cheikh Mouhamadou Mountakha. Siyaar bi nag nekk loo xamante ne at mu jot dañ ko daan def. Ren ñu def ko tey jii 9 fan ci weeru koor bi, sëñ bi dajal njaboot gi, ñu ñëw siyaare si sëñ bi. Andi suñu addi yi nga xamante ne dañ ko baax a joxe addi at mu nekk. Addi jooji maam di bokk ci addi yi nga xamante ne dañ ko royee ci sunu lépp, sunu yaakaar, sunu bunt ci Sëñ Tuubaa, sunu lépp, sunu sëriñ, muy Sëñ Omar Bousso mi nga xam, Seydina Omar Bousso mi nga xamante ne mooy waajuram, di sunu yaakaar ci sëñ bi. Muy addi joo xam ne da ko warloo woon ak Sëriñ Tuubaa, joxoon ko 1914 junni boo xamante ne Sëriñ Tuubaa waralu ko, am na lu mu ci warlu woon. Loolu nag mooy tànk yi nga xamante ne moom la sëñ bi di feddali ba léegi. Fas yéene at mu jot ñu fas yéene dajale ay junni yu baree baree bari ca andi ko, barkeeloo ko ca junni Sëñ Omar Bousso boobee. Loolu mooy tànk yi tey. Sëriñ bi nag nee na mi ngi am cant, mi ngi sant bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla, mi ngi sant borom bu baax a baax, ndax borom mi nga xamante ne moo ñu defoon ko daaw ak daaw jéeg ak ren, suñu borom may ñu bu ñu fekk ko déwén ba mën ko defaat ca lépp nekk am ndànk kanam, am tànk kanam, dara bañ ca dellu gannaaw. Li addu yi ñu andi ren, bu déwén ñu andi lu ko fuuf. Pas-pas bi ak yéene ji moom ëpp na suñ jëf. Ak pas bi ak yéene ji moom at mu jot day yokk. Xanaa kay naqar jamono ak daa feeñ ci, waaye wax dëgg Yàlla moom yéene ji moom wees na foofu. Sëñ bi ne mi ngi nuyu ñëpp, képp ku ci def sa dërëm, sëñ bi ne gis na ko ci, mi ngi la sant. Di soññee nag, di soññee baax a baax, ndax lii ay tànk kanam la, kanam kanam la jëm, incha Allah. Fas ñu at mu jot ñu def ko. Sëñ bi mi ngi tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ne yéene na la jàmm, yéene la ëllëg fu sëñ moo taxaw nga taxaw fa, lépp lu Sëñ Tuubaa joxoon Sëñ Tuubaa mu sédd la ca, mi ngi la ciy woo. Yéene na ñëpp jàmm, yéene na ñëpp aw yiw, ci kon moo tax mu ko yaatal ba wala ci sax wala yi, rawatina taalibe yi. Sëñ bi ne mi ngi sant ñëpp, di sant waa Hizbut Tarqiyyah yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moom it ay wala démb nañu ca feeñal nañ ci yéene. Sëñ Yuusu yebal na fi ab délégation mu ñëw ànd ak sëñ bi ci siyaar bi. Mamadou Lamine Diouf jiite ko ak télé bi. Kon mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu borom ñu fekk ko ay déwén yu bari. Sëñ bi daal loolu mooy kàddu yi nga xamante ne xëy na sax làmmiñ moom mënu ko, waaye nag moom sant rek, sant rek te ñaan suñu borom ñu fekk ko déwén incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ni ngeen gis Sëriñ Amdi Moustapha Bousso mi ngi toog nii ak rakkam, waaye ak i doomam, ak i jarbaatam, ak mbokki taalibe yi, ñoom ñëpp sëñ baa ngi ànd ak ñoom ak dëkkandoo yi. Lii nag mu doon loo xam ne day fas yéene lu muy yëkkati lu ne ànd ko ak njaboot gi, di leen tàllal loxo, te xam ne lépp loo xamante ne lu muy naan la jëm kër Sëñ Tuubaa, nii mu ko baaxoo def nii rek, mi ngi ñaan ñun ñëpp ñu adapté wu ci noonu ba fas yéene lu ñu jógati bokk ànd doo ko def ko. Mi ngi ñaan nag ñu waajal déwén, te fas yéene buñ déwén, bu déwénee buñ ñëwee ñu fekk fi sëñ bi ak jàmm, te moom it mu jiite ñoo jàmm, te li ñu am bu déwénee ñu am lu ko ëpp ci barke Seexul Xadim. Sëriñ bi daal ne mi ngi sant sët yi ñëpp, seen taxawaay rafet na, ak jarbaat yi ak doom yi ak taalibe yi ak mbokki taalibe yi nekk ci sori ci ñëpp, kenn ku ci nekk noo nga ca doxee rek, sëñ bi nee na xam na ko, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Di ñaanal nag Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu yàgg ko fee fekk, te li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd ko ñun. Ndax dal na xel ñëw jébbale sa addiya, noppi ñu nodd, ki fi nekk Sëriñ Tuubaa jiite le, nga julli ba noppi, Nga dem loolu sant na Yàlla. Kon nag njabootu Sidna Omar Bousso mi nga xam ne mooy caatu sëñ Bousso bi ñoo doon siyaare ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا قولي قول يحجل المرجانا ودر والياقوت والسجانا.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.